الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير ولا اللعين لسواي مدبرا بما على زهري يدوم دبرا محا توجه المكاره ليا باق خبا بذكره وهو ليا.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di am mbégte nag teew fii ci kër Cheikhul Khadim bi jàkkaarloo jumaa ju mag ji ngir ndigal loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, muy bisu xasida bu ànd ak njàngum alxuraan ak zikrullah. Ñu jàpp ko ajjuma ji jëm 24 ci weeru Saxbaan bi baraxlu yi ñu ne war a dëppoo incha allah ak 13 ci weeru février atum 2026. Moo am ci teewaayu Serigne Hamzatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha jaarale ndigal ci moom.
Ñoo fi jël kàddu yi, kon dañuy tàmbale ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif, mu jottali ndigal li nga xam ne bàyyikoo na ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des mourides.
Cheikh Mountakha daa wax ne mi ngi nuyoo, nuyoo bu jógee ci xolam. Nuyoo bi nag mi ngi ko teg ci loxol sëñ Amsatu, jëwriñam ji ju baax ji yor liggéeyam bii, mu ngir mu jottal ko nuyoo bi ci murid yëpp. Bu nuyoo murid yi ba noppi, sant leen, gërëm leen nag, sëñ Muntaxa dafa am lu mu waxoon, wax ne dafa am yëg-yëgub bëgg ñu nu yeesalwaat, yeesal lu sun lépp, fedd sunu laxasaay sun digg sëriñ bi. Moo tax mu bëgg defaat bis boo xam ne dañ koy jeexal tàkk ci sëriñ bi, boole jàng xasaayit, jàng alxuraan ak sikurulaa. Noonu la ma ko waxe woon barki démb. Waaye mu woo sëñ Amsatu biig, waxal ko boppam ne ko na ñëw fii jiital ko liggéey bi. Waaye mu wax ko ne ko boole naa la ak sëñ Yuusu Jóob mu topp ci yow, nasal la nasu doxeenu liggéey bi. Loolu lañ fa jële woon ci sëñ bi. Bi loolu amee nag, sëñ bi waxoon na nañ ko booleeg jàng alxuraan. Ko wax jàng alxuraan nag, xam ne sëñ Moodu Xaban la ko sëñ bi doon taxawuloo. Ba léegi la ma seen woowaat ne ma sëñ bi nee na nga dem sëñ Moodu Xaban. Ma ne ko sëñ Yuusu dem na fa ba noppi, wan am nañ ab jotaay boo xam ne dañ ko def, ay ndawam dañ ñëw. Kon sëñ Xaali ñoom ñu ngi nii toog ak sëñ Mambara nekkal ko fi. Moo waxoon ni itam ma seen tàngal ma ca ne ma sëñ bi nee na nga dem ca sëñ Amdi Xadi ñu joxe ndigalul ñu def sikurulaa. Sikurulaa bi itam nee na 7 heures ba 9 heures lañ ko def sëñ daam. Diggante boobu mooy waxtu sikar bi, mooy ngeen bàyyi ko xel. Waaye nag moo xam ne liggéey bi lépp nag teg na ko ci loxol sëñ Amsatu. Sëñ Amsatu itam jëriñ ñi daan taxawal liggéey bi wax na, tànn leen, jox na leen ndigal ñu nekk ci liggéey ba. Kon dara jartu ci guddal, lépp leer na, liggéey baa nga noonu. Sëñ Amsatu ngi noonu, sëñ Yuusu ngi nii, sëñ bi tafale ko ci moom. Wax naa ko sëñ Modou Xaban, wax naa ko sëñ Amdi Xadi, ñëpp teew nañ. Nañ déglu ndigal li, parce que yéen a jëfe. Ya kii joxe ndigal, yàlla na yàgg joxe ndigal. Ñi nit ñi itam yàlla nañ dégg, yàgg dégg ndigal li, yàgg koo jëfe. Ndax sëñ bi li mu bëgg te yéene ko murid yi mooy ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek. Te buñ nekkee ci ndigal li, nekk ci ak moom, dana am ngërëmul Sëriñ Tuubaa, danañ ko am. Kon yàlla na fi yàgg te wér, am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Sëñ Amsatu jawriñam ji itam yéene jim yéene ci liggéey bi ak ni ko sëñ Muntaxa doyloo ci liggéey bi ak cër bi ko sëñ Tuubaa sedd ci liggéey bi, muy xasida yi ak ñooñu xasida ñëpp, yàlla na ko suñu borom dëgëral, bàyyi ko fi, kattanal ko ba àggale ci yéeneem ba àdduna sépp gis ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mbooloo mépp di leen siyaare, Di leen balu xaq, di leen baal xaq, ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaay jot yëpp te ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi. Noonu la ñuy nuyoo Sëriñ Xamsatu mu Sëriñ Sohayb mi kilifa ak jataay bi, waaye ci turu Cheikh Mouhamadul Xabbaan mu Cheikh Mouhamadul Fadal, ni ko sëriñ Mam Baara waxe léegi, ñuy soññ suñu bopp ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi jàng alquran ak di ko jàngale, di leen woo ci ndigal lii nga xam ne moom la sëriñ bi joxe te jaarle ko sëriñ Xamsatu, muy jàng alquran, jàng xasiida, def sikrullahi, te defe si ko fii ci jumaa ji ajjuma 24 ci saxbaan. Kon ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci alquran, tàmbalee ko ci daaray kaamil yi te tàmbalee ko ci jumag ji ci jumaa ji ak fépp fu daaray kaamil nekk, ci njiital sëriñ Muhammadul Muntaqa Jaxate. Waaye di woo it mbooleem ñi nga xam ne ñooy jàngale alxuraan te aju ci rabita bi, fu ñu fi man di nekk, ci njiital sëriñ Basiiru Mbàkke mu sëriñ Habibu miy jëwriñ ji. Waaye mu jàmmaa Cheikh Ahmadul Xadim bi, daara ju mag jafa nekk, ci njiital sëriñ Fadilu Mbàkke imam, jamhiyatu ahlul Quran ci njiital sëriñ Lampuka, jaaysat Cheikh Ahmadul Xadim ci njiital sëriñ Jili Ñang, markaz Iqraak ñi mu àndal ci njiital maam sëriñ Dia. Waaye soxna yi nga xam ne ñooy yëngatu ci jàng alquran ak di ko jàngale ci njiital soxna maam Mareem mu sëriñ Sohaybu, ak fépp fu nit nekk te yëngatu ci alquran, sëriñ Muhammadul Xabbaan nee na ñi ngi lay soññi ajjuma 24 ci saxbaan, kenn ku nekk nga ànd ak say donga, gannaaw boo leen waajalee waajtaayu mat sëkk, waajal leen ci waxtaan ak ñoom ci war may barab bi ak fi ñu jëm si, waajal leen ci ak cet akuk col ba ñu mel nañ war a mel, andi leen ñu maase ci biir jumaa ji, jàng alquran ba jot ndigal ci sëriñ bi yeewee rek. Waxtu sëriñ bi yeewee ñu defewaat ko noonee, àndaat ak ñoom, taxawu leen ba delloo leen. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ci woo ñëpp te di ci soñ ñëpp, tey ñaan ñu bokk ñaanal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa lay ak bëggam boroom defal ko. Waaye la ca dongay di sàkkul seen bopp nag mooy moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Kon nee na pas-pas boobu moom mi ngi koy fàttali bu baax a baax, na ñëpp fas ne li tax sëriñ bi santaane ko yàlla na ko ci am. Waaye nag yàlla na sëriñ bi sarax donga yépp ci bàyyil ñu ko fi moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa lu yàgg nag, insha allahu taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Sëriñ Tuubaa, ñu ngi nuyu bokk yépp ci turu Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Sohaybu. Mu ne mi ngi am mbégte bu baax ci woo gi mu leen woo ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngeen wuy si ko, muy woote boo xam ne nii Seex Muhammadul Muntaqa, ñu di ko ñaanal gën a yàgg ak gën a wér, da ko jox ndigalul mu taxawul ko bis bii nga xamee ne mooy doon ajjuma yi tey jii bu dellusee. Mu doon bis boo xam ne nii dañuy yendoo jàng alxuraan ak xasaay di sëriñ bi, boole ko zikrullah. Sëriñ Xamsatu mu ne ndigal loolu lii mi ngi ciy woo bokki jullit yépp ak bokki taalibe bi yépp, di ñaan kenn ku ne nga dikk ànd kook moom ba sëriñ bi amee ko na mu ko bëggee ci xeeti àndin yépp nag. Képp ku mën a jàng alxuraan, alxuraan ji ci ndigalul sëriñ Mouhamadou Xaban moom Cheikh Mouhamadou Fadil ak mboolem ñetti aju ñëpp. Képp ku mën a jàng xasaayit, ahlu xasida la ñuy wax, waaye bu ñu tuddee baat boobu ñëpp a ngi ci biir. Moo xam ki koy jàng la, moo xam ki koy diglu la, moo xam kiy defale xéewal ña koy jàng. Buñ ne zikrullah, buñ tuddee waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëpp dugg nañ ci biir. Kon day mel ne liggéeyu sëriñ bi génnul yett yooyu yi: alquran ak xasaayit ak zikrullah. Sëriñ bi it mu ne mi ngi ci Fàttali mbooleem ñi nga xamee ne ñoo daa jàpp ci bis bi ba mu mel ni mu war a mel ci fànn yépp nag, moo xam ci waajtaay wi la, jumtuwaay yi nga xamee ne mooy keral mbooloo mi di ay baas ak liñ naan sonorisation ak ay basan ak bépp jumtuwaay boo xam ne dana tax mbooloo mën a def la muy def. Bu loolu jàllee it, mbooleem xéewal yi, bu ci kenn xeeb dara, bu ci kenn yéem dara. Lu waay man ci lu ñuy jëfandikoo ci lekk ak naan, saman man fu mu toll na nga defee foofee, indil ko mbooloo mi, jàppe ko ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi. Ndax ni ma ko baaxoo waxee rek, képp koy def ak jaamu Yàlla ka tax mu mën koo sottal, ñoom ñaar ñoo bokk tuyaaba ja. Kon ñu ngi ci soññ ñëpp, moo xam ñi ne ci réew mi la ak ñi ne ci bitim réew. Sëriñ bi mu ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dey moo xam li mu ci jublu ak la mu cee fas, waaye mi ngi yalwaan mbooleem jullit ñëpp ak taalibe yëpp ñu fasal ko ci moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ak wér ak yàgg fi lool ba mu mottali liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax ak yàggam fi day njariñul jullit ñi la, njariñul adduna bi la. Day mel ne picc mu ne ci garab ci lëndëmuk timis, ñu baree bari boo leen koy won dañ naan anamu, waaye bu nee fër ñu ne ma nga ne. Kon nañu ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yépp, di nuyu mbokki jullit yi, di ñëw rek ci kàddu yi ndigal yoo xamante ne nun dongo yi nga xamante ne yaakaaruñu lu dul Serigne Touba, te ndigalam rek mooy li nga xam ne moom la ñuy xencu fas yéene ne tey ñu am tawféex yi am ndigal loo xamante ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér, moo ko jox taalibe yépp. Ndax bis bu toll nii suñ ne xasaayidu Sëñ Tuubaa yi da ciy daje ak alquranul karim ak tudd tur yàlla bi, kon yaakaar naa ne yoonu murit wépp mi ngi ci biir. Bépp murit rek boo fi teewul it am na ku la fi teewal. Kon day bis boo xamante ne ku mën a ñëw di nga ñëw, waaye ku mënta ñëw it di nga yebal sa yéene, te sa yéene bu demee te wér, sa jëf war na cee topp sa kem kattan. Bisu xasida nag bu ànd ak njàngum alquran, ànd ak zikrullah, yàgg nañ ko ànd ak Cheikh Hamsatu mii, ñëpp xam nañ na mu daan demee. Kon kenn ku ci ne boo daan ñëw am na foo daan dal, na nga ko xam dara soppiku ci. Am na nag lu ñu tuddee comité d'organisation boo xamante ne nosu na, waaye lépp tënku ci ginnaaw ak ci kilifteefu sëñ Hamsatu mii nga xamante ne moom moo jiitu. Moom nag teewalaale na njabootu sëñ Tuubaa gépp. Te loolu léegi rek sëñ Modou Xabaan moom Cheikh Mamadou Fadal wax na ma ko, ne ma ah ginnaaw sëñ Hamsatoo nga fa dey, dafa mel ni man tamit maa nga fa, ndax ñun ñëpp la teewal. Kon ndigal li lenn rek la, muy jaamu yàlla ci alquran, jaamu yàlla ci xaside yi, jaamu yàlla ci bernde ak jaamu yàlla ci tudd tur yàlla. Lii mooy bis bi. Ma bëggoon nag ci turu kilifa yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi, ñu sant njabootu sëñ Tuubaa bi, rawatina nag ñu nekk ci li wër jumaa ji, ndax dañoo yàgg yaatal ci kenn ku ne sa ëttu kër ak say waañ da nga koy ubbi ngir yombal liggéey bi. Loolu bàyyiwuma ci genn kër, fu ci ne boo fa demee day mel ni yaatu ba nga fay gis mooy wane ne xol yi ñoo ubbeeku ngir xam ne ndigal Sëñ Muntaxa rekk moo leen fi bàyyi, mooy seen yitte. Balaa ñuy sore it faw ñu nuyoo boobu ñuy jox njabootu Sëñ Tuubaa gi, ñu teg ko ci loxol Cheikh Mamadou Bachir, moom xam ne moo yor kàddu sëriñ bi, muy sëñ Bass Abdou Khadre. Kon muy sëñ Mamadou Bachir moomu ñoo ngi koy yóbbante ay kàddu yu nuyoo ak cant ci njabootu sëñ Tuubaa gi, ak ñaan tamit mu yeesalaatal leen lii nga xamante ne mooy ndigal li ngir ñu àndaat ko. Ñëpp ubbi seeni ëtt, ñëpp ubbi seeni kër ngir liggéey bi mën a rafet ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee. Ah, bis bi nag kuréel yu bari ñoo ko ànd, waaye liggéey bi benn la. Boo jëlee Muxaddamatul Xidma ci jumaa ji, wala nga jël ahlul Quran ak ni ñu nosoo, wala nga jël ba ci commune Touba Ndigal lu mel nii ñoom buñ ko déggee rek, buñ jàppee ne dañuy xaar ku leen woo, nañu mobiliser lépp lu ñu am te xam ne commune Sëñ Touba lañu, te lii ñuy def nii di ko defee ci jumaa ji, li mu laaj bari na ci loo xam ne ñoom ñoo ko mën a yombal. Di woo itam Touba ci kanam, sëñ Habibu mësta xaar ko ci woo ci jëf ak ci mobiliser lépp luy kattanu Touba ci kanam ngir indi ko ñu ànd liggéey bi li ngir lépp daal di rafet. May dellu si waat it di wax ne am na kuréel yoo xam ne dañuy kuréel yoo xam ne kenn mënu leen, ndax ñii ay bâche la ñuy dajale di ci liggéey, waaye bu sëñ Touba soxlaa ñu bàyyi seen yitte, bàyyi seen location, jël lépp indi ko ci jumaa ji ngir liggéey bi mën a rafet. Mooy daayira yi yor wàllu bâche yi. Am na ñoo xam ne ay set setal la ñuy def, ñoom itam dañuy mobiliser wu ñëw xam ne bis bi ak ndigal li ñoom ci lañu. Am na ñoo xam ne sonorisation la ñu yor, ñoom itam ay kuréel lañu, dinañ ci ñëw. Am na ñoo xam ne électricité la ñuy def, am na ñoo xam ne ay auto vidange lañu, ndax bis bi bu ñëwee nga gis oto yi bu ñu teelul ñëw def seen liggéey ci li wër jumaa ji, dina xatal wala dina indi jafe-jafe. Kon sëñ Hamsatu mi ngi wax ne kenn ku ci ne feeñal ci sa yéene te xam ne pay gi nga xamante ne moo bàyyi ko ci sunu borom, Cheikh Mamadou Mountakha yéene ko taalibe yëpp, yéene ko jullit ñëpp, pay googu bu agsee kenn ku ci ne la nga yéene woon ak la nga jëfoon dinañ la ci fay lu kawe sa njort. Kon loo ci defoon na nga ko xeeb. Leneen li ci des it mooy togg yi. Day bis boo xam ne bisub àjjuma la, dina xat, waaye togg yi dañoo bëgg nit ñi góorgóorlu ci, kenn ku ci ne loo daan def ci wàllu togg dolli ko, waaye keneen koo xam ne defu ko woon te mën ko na ci dugg, te xam ne amul genn jaamu yàlla gu féete kaw berndeel wala jël ay teraanga jox ko ñi nga xam ne ñoo ngi nekk di jàng alxuraan, ak ñi nga xam ne ñooy yëkkati xaside yi, ak ñi nga xam ne ñooy tudd tur yàlla bi. Kon loolu ay bernde la yoo xamante ne nañ ci fàggu ya gën a ràññiku ak ya gën a doon yoo xamante ne boo ko joxee nit doo ko sonal, ndax nit yor ay jukki nga indil ko loo xamante ne xëj na bu mën na caa jëfandiku te du ko sonal muy jóg wala di mel ni luy soppi barab ba ci wàllu wàccaay, ndax nit ñi amuñu jotu njàng mi ak durus bi ñu koy booleeg di jóg naan nañ lalak nañ jóg añ ak déedéet, dañ koy faggoo defee ko noo xamante ne li jamono laaj ci xeeti bernde ak teraanga yi gën a matale ñu indi ko, boole ko ay fruits, boole ko ay xeeti naan yoo xamante ne mooy yi gën a teralee koo xam ne da nga koo fonk, nañ ko indi. Nañu wóor ne lu ci waay fas, lu ci waay bëgg ak lu ci waay wut, na ko wóor ne dina yomb lool ci mu am ko ci, ndax sëñ Tuubaa bis bi da koo fonkal boppam. Leneen li ma ciy dolli it mooy worma ji ak teggi ji, ndax mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi lépp. Ndax lu toll nii liggéey bu mel nii, nañu xam ne caabi ji koy ubbi mooy na ñëpp am yar, ñëpp am ay teggin, koo gis fonk ko, ndax dina am loo xamante ne dafa war a bàyyi ko ci yàlla suñu borom ñëw ci yow, ñàkk a xam worma doon loo xamante ne mooy gàllankoor bi. Yàlla nañ ci yàlla musal. Kon nañu wormaal ñëpp, am ay teggin suñu diggante ñëpp, koo gis fonk ko, koo gis teral ko, te yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa rek tax nga di ko def. Loolu ñu ngi ciy soññaat ñëpp. Ñu dimbali ñu itam ci xam ne jumaa ji dafa laaj worma joo xam ne góor ñi ak jigéen ñi nañu bañ a jaxasoo ci fa ñuy ne, ci fu ne, ndax loolu bëggug Sëriñ Tuubaa la, te def bëggug Sëriñ Tuubaa mooy faj aajo. Loolu kon ñu ngi koy fàttaliwaat bu baax, di dellu siwaat nag di wax ne dal yi ku ci ne xam nga fi nga daloon, ndax kër goo dem ci li wër jumaa ji rek am na ñu bàyyi ko ci région yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, région yëpp ku ci ne am na foo daan def. Am na ñoo xam ne daawuñu ñëw, waaye fañ nekk lañ ko daan dundalee. Loolu lépp xaj na ci bisu xasida bi. Kon lii daal lañ ne woon nañ ko ci jottali, di nuyu suñu mbokki Baay Faal yi nga xamante ne ñoom itam seen wàll ñooy fa mel ni ñooy ubbi lépp, ndax bu ñu xëyee ci juróom-ñaari waxtu ba 9 heures ci suba ñoom ñooy ubbi ci turu yàlla yi. Loolu moom lu am solo la loo xamante ne ñu ngi ñaan koo xam ne mën naa indi teraanga tamit dugal ko ci nga def ko. Alxuraan ji tamit fañ ko war a defee muy ci biir jumaa ji ak li ko wër ñu defee ko fa. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñu sëñ bi digaloon. Nun dongo yi nag, bu sëñ bi xasee am yitte, amatuñu dara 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 lu ñu ñor lu dul comité d'organisation bi fas yéene ànd ak ñoom guddi ak bëccëg ngir lii ñu wax lépp nag luy tax mu am, ndax organisation la, nosu la, ak di ko di waxtaan ak di ko di jóg di dem di dox ak di ko dox ci ñañ ko war a dox ak ñoom ba lépp mën a yëwén. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barke Borom Tuubaa. Bokki jullit yi, bokki taalibey murid yi, rawatina ahlu xasaayit ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Mu mel ne Cheikh Moustapha Mouhamadan wax na ko, Sëriñ Youssou Diop gën ko feddali, mooy lii dootu gan ci nun. Ma ne bisu xasida bu sëriñ bi ràbbale ak alquran al karim ak tudd Yàlla ak i bernde dootu gan ci nun. Mel na ni miin nañ ko. Miin goog yi nag laa bëgg a delloosiwaat suñuy xel, ngir nu olof danoo waxoon ne lu waay miin yab ko, nu bañ miineel googu yi jural nu ak yabeel. Sëriñ bi ñuy liggéeyal de moom, li ñuy defal Yàlla, lim ci gën a taqool, nga xam ne fuñ koy màggalal loola la ñuy tudd, mooy julli. Sëriñ bi foo dégg ñu ne ña ngi ko fay màggalal rek, dafa julli woon la ñuy wax. Moo ne julli moomu de, li ko sëriñ bi miin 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 mosu koo yab, ndax bu mosaan yëkkati baraada tiim ab kaas da ci xel li, bu déggee ñu nodd fa loxo bi toll fa lay bàyyi baraada bi mu daanu, ndax nee na tegaat baraada bi di ko jekkalaat yeexal waxtu barab bi la. Sëriñ bi foofee la tolloon ak julli. Foofee mu tolloon ak julli nag, foofee rek ñu war a toll ak ndigalam, ndax noonu sunu njariñ lépp mi ngi ci jëfe ndigalal Sëriñ Tuubaa. Kon ndigalal Sëriñ Tuubaa wàccaat na ci Sëriñ Amsatu Mbàkke ak si ci nun. Kenn ku ci ne, ni ko Sëriñ Yuusu waxee, xam nga taxawaay yi nga ci daan am, xam nga fa nga daan dal, xam nga la nga daan féetewoo, doxal jëm ca. Ñu ngi soññiwaat ñépp nag, xam ne ndigal lu mujj a ñëw moo ëpp doole. Te it Sëriñ Assane Fall daana wax ne njàmbaruk benn bis day ku yeewu ca nga, waaye nee na bu yàggee kuñ ca seppi yaay waaja. Kon fexe ba saa bu ndigal ñëwee nga bokk ca ña ñuy tàgg ka yéem, loolu mooy mbir mi. Te it daana wax ne ngërëmal Yàlla mi ngi ci gannaaw jaajëf yu bari. Sëriñ bi wax nanu ko, waxati na ko, waxati na ko, waaye nan dox jëm ci kanam, ndax moom Sëriñ Tuubaa dey fu ne suñ borom tagg na ko fa, gërëm na ko fa, waaye mos a tekki laxasaayam. Sëriñ Saaliwu nee na mos naa laaj boromam ndax am na benn roq boo mos a gërëmee sab jaam te man Ahmadu defaguma ko. Mu ne ko ax kay am na. Mu ne ko bu mu doon? Mu ne ko bàddili ay ndaw, ndax yow da ngaa jóg rek sa yitte kawe, te bàddili ay ndaw nag gërëm naa ci ab jaam. Sëriñ bi ca la waxe woon waxam ju réy jooju ne nañ ma jox gone yi ma def ci ñoom la ma defal ci mag ñi. Kon li muy wax rek mooy sëriñ bi mësta xeeb daray suñu borom. Kon buñ xeeb daray Sëñ Tuubaa, rawatina nag ndigal lii bàyyi ko ci Cheikh Ahmadul Muntaxa. Bu doon ndigalal bale, baa muy ndigalal root, baa muy ndigalal taxan, des ko war a fonk, rawatina nag muy ndigal li gën a kawe ci ndigal yi, ndax mooy alquran, mooy xasida, mooy tudd Yàlla. Kon sëriñ Amsatu nee na mi ngi soññi boppam, waaye duñu soññiwaat ñu gën a jaaju ci gën a dolli yitte ji, te xam ne àdduna moom mu ne su koo dab, maanaam fu ñu nekk ak lu ñu mën a nekk, loola xaar ndigalal Sëñ Tuubaa rek moo ñu fa war a bàyyi.
Barke Borom Tuubaa. Kon ñu ngi nuyu mbokk ci taalibe yépp, di nuyu mbokk jullit yi, di jiital si nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu gën fee yàgg, gën a ànd ak wér, ndax tawfeex la gu rëy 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 suñu murit yépp. Di ko ñaan mu gën fee yàgg, gën a wér, gën ñoo yàgg a jox ndigal ñu koy jëfee, ndax ndigalam yi nga xam ne moom la jëfee de tàbbi na ci yéene Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne suñu borom defal na ko ba noppi, muy yaay rab yaa muridina mahan fiis na yàlla xasini ma cham lañ maa. Ndax saa yu jógee rek ñun ñëpp ñu xam ne sëriñ bi rek moo fi ne, ndax Sëriñ Tuubaa moom mooy murit. Sablaat ne koo xam ne boo ko jàppee tudd murit, boo ko jàppatul dootu tudd murit, bu ñuy wax murit moom la. Ñun kuréel yëpp maase doon benn, ànd takkatoo, te xam ne loolu rek moo ñu jariñ. Kon kooku war na fay gën a yàgg, gën a wér, yàgg noo jox ndigal ñu koy jëfee, ndax jëfe googu rek mooy li nga xam ne moo leen jariñ. Di sant bu baax a baax nag Sëriñ Amsatu mi it, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi ànd ak wér, yàgg jot ndigal Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa, yàgg ko jëfee, yàgg ñoo woo ñu ànd ak mbooloo murit yëpp takkatoo nekk si gannaawam, ñu ànd liggéey bi. Sëriñ bi ñoo ngi lay ñaanal lu mel noonu, di ko ñaanal Sëñ Yuusu mii suñu jëwriñ it, moom mi nga xam ne ni ko sëñ waxee sànq si biir, moo yor planification bi. Kon Sëñ Yuusu, yàlla nga fi gën a yàgg, gën a wér, gën a yàgg mën a planifier ba di ko planifier noo xam ne ni sëriñ bëggee lépp dana kaw njort yëpp. Gannaaw bu loolu wéyee la ñuy wax loo rek mu jëm si wàllu kuréel yi. Kon di soñ ñëpp rek, Cheikh Ablaye wax na fi sànq, ndigal lañ am, ndigal la goo xam ne tawfeex am na si.
Sëriñ bi boo xam ne suba la jekk nañ, lépp dana mel nu kawe njort. Tawfeex am na ci nag ba nga xam ne ay bis dox na ci. Kon ñun kuréel yëpp di yëngu si xasida, nañ jàpp ne programme boo xam ne amoon nañ ko, lu mu baax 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 baax, lu mu pëseefu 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 pëseefu, nañ xam ne bis ni nga tey loolu tuxu na. Benn programme moo fi nekk, mooy programme Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxaa bii, waajal bis bi. Loolu nag bu fekkee def nañ ko programme boobu, yaakaar naa dana jàpp ni dana yomb. Kon ñu ñëpp nañ jàppee noonu. Te it bu àggee si bis bi it, sëñ Youssou wax na fi sànq ñi yor sonorisation, ñii mi ngi leen sonn ñoo yor wàllu bâche, ñii ñi ngi leen sonn ñoo yor wàllu xéewal yi, ñii ñi ngi leen sonn ñoo yor électricité. Waaye loolu nag xam ne ñun kuréel xaside yi ñun lañ koy defal, gannaaw ñooy acteurs principaux yi. Kon gannaaw ñu ñooy acteurs principaux yi, daa mel ne lépp loo xam ne lu ñuy nit di defal rek ñun la koy defal. Gannaaw ñun lañ koy defal nag, nañ jàpp ne dañuy jàppale. Kon buñ bàyyi waa bâche yi, buñ bàyyi waa sonorisation, buñ bàyyi waa électricité, waaye buñ bàyyi it ñi nga xam ne ñoo yor xéewal yi. Kon ñun kuréel yi kenn ku nekk su noonu yàgg nañ koo def, miin nañ ko. Kuy ñëw lépp loo xam ne fa am nga ko ci ay bâche, na jàpp ni ñëw. Sonorisation na jàpp ni ñëw. Nay woyofal comité de pilotage bi si wàllu liggéey boobu ba nga xam ne dana gën a woyof su noonu. Laytu yi na matale, xéewal yi it na matale ba mat mi nga xam ne moom la matale, bañ jàpp ne lépp lu fa dolli ko waat daal dañuy jàppale, dañuy dimbale ci loolu rek. Kon noonu it lañuy soññee ñi nga xam ne ñu suñ mbokk yi nga xam ne ñoo yor wàllu njàng aw bi ak njàng rajo si, di ñaan ñoo ñëpp ñu ngi leen wooy, Yàlla ñu Yàlla àggale si bis bi te ñu def ko ñu kawe njort, def ko ni nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa bëggee te yàgg ko def ay ati at. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen siyaare te di leen màggal te di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Mahamadou Muntaxa, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi te wér te wéral ko ba yéene ju tedd ju sell ji nga xam ne am na ko ci liggéeylu Sëriñ Tuuba, Yàlla àggale ko. Ñu yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Sëriñ Modou Xaban Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal ci liggéey bu tedd bii nga xam ne jox na ko Sëriñ Amsatu Mbàkke ci njàngum xasida ak njàngum alxuraan ak sikurula. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ciy woo daaray alxuraan yépp, waaye mi ngi ciy woo képp koo xam ne nii yaa ngi jàng alxuraanul karim ci barab bu tedd, ci barab bu màgg, muy barab bii nga xam ne moom lañ jàkkaar lool te amuñu lu dul moom, te ki ñuy yaakaar tey ak ëllëg nekk fi, ñu wétli ko ci teewaayu alxuraanul karim, waaye wétli ko ci xasida yi, ci xasidaam yi nga xam ne moom la bindoon, waaye wétli ko ci turu Yàlla yi nga xam ne moo gën a màgg, ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal. Kon nag sëriñ bi nee na bis bii nga xam ne moom lañ koy wooteel bu dellusee mooy bis ba muy àjjuma ji ñu jëm. Képp koo xamante ne bii yaakaar nga sëriñ bi rek, ndigal jum na ngir jàng alxuraan, ngir jàng xasida, ngir sikurulaa. Kon nag ñi ngi koy ñaanal, ñaan mbokk yépp ñu ñaanal ci li ñuy jàng alxuraan wala li ñuy jàng xasida wala li ñuy tudd Yàlla, nañ ci ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootam gi nga xam ne ñoom la àndal di liggéey sëriñ Touba.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di leen nuyu ci turu daayira Muxaddamatul Xidma bi yor jumaay Tuubaa. Nuyoo boobu ñu koy teg ci loxol Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu bu mii ci sunu wet, te Yàlla dogal sëriñ bi sant ko mu taxawul ko njàngum alxuraan ak xasida ak sikkar. Ñu leen nuyu ci daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne daayiram ndigal la, saa bu ndigalul sëriñ bi xasee jóg lay seen yitte mooy ñu fas yéene sëriñ bi li mu bëgg mu am ko ni mu ko bëggee, tiñ bokk ci ña koy amal. Ndax sëriñ bi moom li mu bëgg dana am, lay ndamal ku nekk nag nga fas yéene la mu bëgg nga bokk ci ña koy amal. Kon nag ci tur daayira Muxaddamatul Xidma ci woote boobu sëriñ bi woote ko ci àjjuma ji mujj ci baraxlu wi, ñu fas yéene cee jàng loolu ñu wax alxuraan, xasida ak sikro. Ñi ngi sàkku ci mbokki taalib yi fay ñëw yépp, ku fay ñëw na nga yokk warma ji. Warma dafa war ci lii dëkku Tuubaa, waaye nag jëmmi jumaa ji nga xam ne mooy xolub dëkk bi, sunu yaakaar tey ak ëllëg nekk ci, lu waaye mën a ñàkk joxe warma, boo yegsee foofu war a jéem a yor warma, te boo fu jógee nga jàng fa warma, ba foo dem wane fa warma. Kon jumaa ji ñi ngi leen a xamal ne waajtaay ya ñu daan def saa bu ndigal mësaa jóg jaar ci Sëriñ Amsatu wala mu jaar ci Sëriñ Xabaar wala ku mën a jaar ci ndigal jëm ci jumaa ji, Taxawaay yi ñu daan taxaw, daayira Muxaddamatul Xidma taxaw na ci taxaw yooyee, fas yéene lépp lu yombal la fa sëriñ ba bëgg mu am ñu def ko, ndax loolu rek mooy la ñu fa bàyyi, sàmm war ma ji mooy la ñu fa bàyyi. Ñu ngi sàkku ci nag ña fay ñëw ñëpp ñoo xam ne bés bi dafa dajeek ajjuma, te ajjuma am xat-xata boppam. Kon nag ku fay ñëw ku ne na nga yokk sa worma, yokk xale yi ngay àndal, nga gën leen a bàyyiloo xel. Xale yu ndaw yu mënul dara ñu bàyyiloo xel ci ajjuma dafa xat. Kuy ay sëñ daara bu ñëw tamit nga bàyyiloo xel donga yi ci jumaa ji, ba bañ cëpp-cëpp ji ak bërëb bi ak dàqante bi. Ñu xam ne barab bi du barabu caaxaanukaay, barabu jaamu Yàlla la, barabu toroxlu la. Li tax Sëriñ Muhammadul Muntaxa sàkku ci ñi koy def ñëpp ñu ñëw defe ko ci jumaa ji, damay faral di wax ne Sëriñ Tubaa lañ koy jegee yëg-yëg la. Bu sëriñ bi bëggee ñu dem ci wetu jumaa ji def ko fa, dafa bëgg ñun ñëpp suñu xol yëpp ànd yëg sëriñ bi, dund sëriñ bi. Waaye bu dul loolu jurul ñuy dem ci jumaa ja, ndax miin bi miin barab bii bu mu ñu nax, jege gi ñu jëñi sëriñ bi ba gis tabax yii di ko gis nii dafa ne mooli kese la, bu mu ñu nax. Nañu xam ne Sëriñ Tuubaa foo man di nekk di ko di xëy ci moom ak di gont ci moom, amoo yëg-yëg ba nga war a am ka sori te am yëg-yëg ba gañale ci moom. Kon nag ñi ngi soññ suñu bopp, di soññ képp ku ñëw ci jumaa ji, na nga xam ne war ma ji ci war ci bagage ya fay ñëw bañ a taqal dara, ndax àjjuma ji na nga ko teg ci loxol ndaw yi ñu teg ci bunt yi. Bu dikkee la ca war ci war ma danañ ko def, sàmm ko ba bu julli jotee kenn ku nekk mën a julli fa nga nekk, du toxal kenn. Kon nag ñi ngi sant jigéen ñi tamit, jaxasoo bi nga xam ne sëriñ bi daf koo bañoon fan yi rek Cheikh Mouhamadoul Mountakha feddali ñu ko ngir ñu gën a sàmm ci tàqali góor ñi jigéen ñi. Loolee ñi ngi sàmm ci képp ku fay ñëw nga xam ne barab ba barab bu ñu war a tàqalikoo la góor ak jigéen. Bul nekk ko la ko wax, fa jigéen ñi daa féete fa lañu daa féete. Ñi ngi sàkku ci képp koo xam ne ñëw nga fi indi bagage, fa nga ko daa tegee danañ lañ ko daa waajale, danañ ko waajale ni ko sëriñ bi sàkkoo. Léegi nag képp koo xam ne yaa ngi daa def dara la nga daa def, jàppal da nga ko war a gën a def, te xam ne murit teyam ju ne daa gàccal démbam. Kon nag lu waaye di def lu ne da ngaa war def gën la ko def. Ñi ngi ñaan nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa, sëriñ bu mag bi kenn xamul lu mu doon, liggéey bi li Sëriñ Muntaxa bëgg yàlla na ko ci am, ñu am ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñi ngi nuyu njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew yépp ci turu Sëriñ Amdi Xadi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Yéene ji mu am ci liggéey bi mu taawu, yàlla na ko sunu borom kattanal ba mu àggale ko fu ko soob te ànd ko nun taalibe yépp. Di jottali ab nuyoo akub siyaar bu bàyyikoo ci moom, jaar ci soppeem bii nga xam ne moom la ñu toogal, muy Sëriñ Amsatu, di ko siyaare bu baax a baax ci turu Sëriñ Amdi Xadi Fall, waaye jaar ci it mbokkam mii, mbokkum taalibeem di Sëriñ Cheikh Mbakke moom Sëriñ Abdou Latif, muy Sëriñ Cheikh Mbakke Baye Fall, jëm ci jëwriñ ji Cheikh Modou Mountakha. Yàlla yàggal ko fi, Yàlla yàggal ak dundam, Yàlla wéral ay cëram. Liggéey Sëñ Tuubaa bi mu taawu, yàlla na ci def lu kenn mës a xalaat ci àdduna, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Waaye di nuyu ak di siyaare mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, jël lépp teg ko ci loxol Sëriñ Amsatu Mbàkke mi nga xam ne moom la sëriñ bi tànn jiital ko ci liggéey bu màgg bii, te muy mbégte ci sëriñ bi, di mbégte ci njabootuk Cheikh Fall gépp. Ñuy jottali cantuk sëriñ bi ci ndigal li nga xam ne bàyyi ko waat na fi mu war a bàyyi koo agsi fi moom mi nga xam ne ndigal rekk ko fi indi te moo ko fi bàyyi. Ndax kenn ku ne xam na ni Cheikh Ibra Fall dafa waxoon Sëñ Tuubaa ne ko: féeteel ak Yàlla yow mi ko xam, man ma féeteeg yow, yow mi ma joxoñ te ma xam la. Kon ak nekkam amul lenn lu muy tekki lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa rek. Yaar yi rek la fi saxaloon, bàyyil nu ko fi, muy bëgg Sëñ Tuubaa ba yemalewu ko dara ak di ko liggéeyal rek te Yàlla tax. Foofee nag du fa jóg mukk seddina moog ñi mu jaboote di njabootug maam Cheikh Fall. Yoon woowu mënu tànnal nag, képp koo xamante ni kii dox nga jëm si loolee, lépp loo si jëf rek day mel ne moom nga ko jëfal. Sëriñ moo demante daa def bu ndigal masaa agsi fi moom, mu ne ndaw li bala nga maa wax baat bi na naa la neexal ba noppi, ndax ndigal mooy dundal ab taalibe, ndigal mooy dundal ab Baay Faal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi santati Cheikh Modou Mountakha si ndigal lii mu ko joxaat si turu Yàlla wi nga xam ne waxtu wuñ ko yëkkatee xel yépp dem si Cheikh Ibrahima Fall. Fas yéenee ni ko sëriñ bi bëggee mu defee ko noona. Incha allahu jox nañ ñu baat yi ni ko sëriñ bi bëggee, muy juróom-ñaari waxtu si suba lan koy tàmbali ba juróom-ñeenti waxtu nu ñaan fii nga xam ne fii lañ ko daa defee si penkub jumaa ji. Suñu fa bàyyi ko, sëriñ Cheikh wax na ma léegi ndigal lu si dolli ko loo xam ne day laaj ñu dellu ba fa moom wax ko ko ndigal lum nu si jox, nu xam ne noonee lan say dollee. Waaye ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha jaar si sëriñ Amsatu mii ak sëriñ Cheikh Mbacké, mu agsi fi sëriñ Amdi Khady, Mooy 7 heures ci suba la ñu yëkkati turu Yàlla wi, ubbi ko, ubbi lal Seex Moodu Muntaxa liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey lu si ajjuma ji ñu dëgmal. Bu nu ko yëkkatee ba 9 waxtu, muy 9 heures, ñun ñëpp nu wàcce sunu kàddu, delluwaat nag toog déglu sëriñ bi. Kon ñi ngi sant bu baax te fas yéene sëriñ Amdi Xadi nee na mi ngi fas yéene ni ko sëriñ bi bëggee, fas yéene na koo defe noona. Mi ngi woo nag mbooleem njaboot gi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, te tey ji Yàlla dogal mu ne seen kanam, muy buntu kër yépp ñi mu bokkal Cheikh Ibra Fall. Mi ngi woo mbooleem koo xam ne kii Cheikh Ibra Fall daa defaroon sa maam, wala mu defar sa wajur, wala njabootuk Cheikh Ibra Fall gi defar sa maam mbaa ñu defar sa wajur, mi ngi lay woo. Mi ngi woo mbooleem taalibe yi fu nu mën a ne te seen yaakaar nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ baa ngi leen di woo ci ajjuma ji ñu dëgmal, nga xam ne bu doon ñaari saa la ñuy yëkkati tur Yàlla wi. Sëriñ bi nee na nañ jëmmal ndigalu Cheikh Modou Mountakha yi, teew defe ko ni ko sëriñ Mountakha bëggee, mooy na ñëpp teew. Mboolem li nga xam ne daana ànd ak moom ndigal li tàmm nañ ko, muy xéewal yeeg jumtuwaay yépp. Sëriñ baa ngi fàttali ak di soññi mboolem taxawaay yi nga xam ne daanañ ko si am wet gu ne, kenn ku ne loo si daa taxaw nga dolli ko, feddali ko, gën koo feddali, te xam ne nun ndigal moo nu fi indi, moo nu fi bàyyi. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ ci egg ak jàmm, te li si sëriñ bëgg lépp mu am ko. Lépp lu si ruuse nag si tawféex, si ngërëmul Yàlla, Yàlla suñ borom defal nu ko, muy fan wu gudd Cheikh Modou Mountakha, muy ak wér, muy tawféex goo xam ne liggéey bii mu yor fu mu ko bëgg a àgg dana ko fa jàllale, moo njabootuk sëñ Touba gépp gi mu seqal sëñ Touba ak mboolem taalibe yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Kon nag ñoo fi dégg kàddu yi nga xam ne jib na fi tàbbi rek. Kon ci ndigal li nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, te wàcc ci Serigne Hamzatou Mbacké, jëm ci bisub xasida, alxuraan ak zikrula, war a doon ajjuma 29 fan ci weeru baraxlu wi ñu ne, war a dëppoog 13 ci weeru février atum 2026. Kon loolu itam niñ ko waxee, di ci soññ ak di fàttali mboolem kuréel yi nga xamante ni tudd nañ leen ak yi nga xamante ni tudduñu leen, ak ñi nga xam ne daan nañ jàpp ci liggéey bi ak anam guñ ci mën a jàppee, ñu xam ne ndigalal Serigne Touba la loo xam ne ñoo ko séq. Dégg ngeen sànq tudd nañu waa Touba ci kanam, tudd waa wilaya, tudd waa commune bi, tudd yeneen kuréel yi nga xamante ni itam tudd ñu leen, ñu xam ne tàbbi nañ ci biir loolu. Kenn ku ci ne taxawaay yam ci daan am, moo xam ne noonu nii la war a def ba ndigal li mën a yëwén ni ko sëriñ bi bëggee. Ñi nga xam ne itam am na taxawaay buñ ci daan am ak luñ ci joxe lu mu mën a doon, sëriñ Cheikh Mbacke mi bu ñu jokkoo ak moom, incha Allah dina leen xamal ndigal li fi nga xam ni fa lañ koy jëmee ak ni nga xamante ni ni lañ koy doxalee. Ñi nga xamante ni itam ñoo daan ànd ak sëriñ Khadim Gueye, muy ñi nga xam ne njàngum aaw la ñuy jàng, ñoom itam ñu xam ne bis bi niñ ci daan taxawee, barab ya nga xam ne fa lañ daan nekk, ñoom itam ña nga ca fi nga xamante ni fa lañ leen ko digalee. Waa Ahibaahil Khadim itam, ku ne xam seen taxawaay ci jumtuwaay yi nga xam ne dinañ ko ci indi ak mbooloo mi. Kon ci tënk, ñu xam ne ni ko sëriñ Aliou Diop waxee sànq, képp koo xam ne ab murit nga bu yaakaar sëñ Tuubaa ak foo ko mën a yaakaaree, ak lépp loo am ci luy yéwénal ndigal li, ci xam ak jëf, ci sa alal ak ci sa doole ak ci sa jumtuwaay, loolu itam ñi ngi lay séntu ci bis bi. Laata ñuy jox sëriñ Mambay Gueye mu yëkkati xasida gi ñuy tëjee, sëriñ Amsatu di fàttali ne fonkeelu ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko, tax na bisu xasida yi nga xam ne moo daje woon ak moom toxal na ko. Bi ci jëkk mooy bisu xasida bi nga xam ne waa Touba Jiwaalo moom la ñu jàppoon, randal nañ ko ba 4 fan ci weeru avril. Bi nga xam ne itam moom la waa Touba Thiès jàppoon, moom itam randal nañ ko ba 11 fan ci weeru avril. Kon loolu mooy ndigal li. Waaw, naka noonu itam guddi àjjuma gi nga xam ne moom lañ daan def ci pencub Serigne Souhaïbou, nga xam ne buñ nee suba la bis bu waroon doon, moom itam toxal nañ ko. Kon loolu lépp di wane ne mi ngi jàkkaarloog rek ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moom la ko jox, di ñaan suñu boroom ñu àgg ci ak jàmm, defe ko ni ko sëriñ bi diglee, sàkku ci ngërëmal Sëriñ Touba am ko ci, tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéey Sëriñ Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
شكرتك اللهم بالصلاة يا ماحيا مسقة القلات، شكرتك اللهم بالصيام يا من حماني الإيام. شكرتك اللهم بالقيام يا شاهدا لليوم بالصيام. شكرتك اللهم بالتحرك يا متحفا بمعجل للمعركة. شكرتك اللهم بالسكون يا منزلا لي جاد بالتسكين. لك شكوري على الأيام يا ذا المخالفة والقيام. لك شكوري على كل السنة يا من تعالى عمنا من وسنا. لك شكوري بلا انتهاء يا من له سيري دون انتهاء. يا ربنا صل صلاة عظمت على الذي كليتي به نمد. Barke Borom Tuubaa.